Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Seen mbokk 4appuis TV seet si tey ji sëñ Makkatal Mukarrama. Makkatal Mukarrama, tey ñoo ngi la fekk fii ci kër gi ci Yoof. Sëñ Makkatal Mukarrama nag, maanaam yàgg nañ koo gis mu yàgg def ay sorties yu garaaw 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 garaaw. Moom bu ma jàkkaar moom rek, jëmm ji dafa yéeme yéeme ba damay leen, ndax moom moo fi njëkk a génne lu fi nit génnul. Moom laa njëkk a gis ab sëriñ bu génnee xaalis bu bëree bëri def ko ci soo. Moom laa njëkk a gis mu génne fi noob goo xam ne si ba léegi mosuma gis beneen sëriñ bu ko génne. Sëñ Makkatal Mukarrama, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naxusu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati amalina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil lahu fala hadiya la. Fa inna xayrul kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñoo ngi lay toroxlul ci sa benn pàkk bu sell, di la ñaan nga jéggal ñu te saxal ñu ci ak njub, may ni mujj gu rafet, te may ñu dee ci ngëm, te may ñu itam defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Makkatal Mukarrama, ñoo ngi siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ñoo ngi jéggalu ci dog-dog bi. Li jaaxal mbokki internet yi, sëñ Màkka Jaxate kan moo ko yar? Ndax macha Allah xam-xam bi sell na, tege na ci yar. Ñi bëggoon a xam sëñ Màkka Jaxate fan la yaroo ak keppaar gan la jàngee daal. Moom soxloon na mbokki internet yi, ndax dama koy gis ci commentaire yu bëree bëri.
Waaw, sëriñ bi, ñoo ngi lay delloo siyaare di rafetlu laaj bu am solo bi, ndax dafa arab bi dañoo wax ni man adabaka wa hasabaka, maanaam ku la yar ba tax nga sell, wa ilaa ñuy la man adabaka wa suu al xuluqka, wa ilaa ñuy la ku la yar ba tax sa jikko ñaaw. Kon yar lu am solo la. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa ni woon fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Nee nit ki lu mën a jàng bu amul xam, bu amutub yar, amu ci teggin, nee na xam-xam ba ab coono la koy jural ak musiba ak yu demee noonu. Léegi nag kii toog di wax ak yéen mooy Màkka Jaxate, dëkk fii ci Touba. Ñun ñëpp nangul nañ Touba ne xam-xam munta mat lu dul ni da ngaa jàngee Touba. Ndéem yaa ngi ànd ak sa xel, da nga koy nangu. Ñu yaroo nag ci keppaaru Serigne Abdul Hakim Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba, jàngee fa xam-xam. Ginnaaw bi ñu wër ci dëkk yu fasantikoo yu baree bari yoo xam ne mëneesu koo leeral, waaye loolu bañ ko jógee juraluñu lenn loolu ak sant Yàlla ak fas yéene lañ jàng, ñu fas ki yéene jëfe. Loolu rek lañ ci mën a leeral, incha Allahu taala.
Ak saa sëñ Màkka, dégg naa nag jaar nga réewi naar yu bëree bëri, Maroc, Tunisie ak yooyu yëpp. Yow mi li yàgg jëflante ki naar, ma lay laaj suñ mbokki Sénégal yi nekkoon Dubaï, maanaam ak coowul Dubaï loolu nga xam ne si maanaam lëmbee na réew mi, ma lay laaj loolu boo ñu doon wax, maanaam ci ban jàngal nga ci am, yow mi jot a jaxasoo ki naar?
Waaw, dafay fekk ki nga xam ne moom moo jóge fii dem Dubaï, ba muy dem daa yóbbaale bon gi, kon bon gi da ko yóbbaale waaye jëlewu ko fa. Li ma toon a xam mooy fan la jógee ba yóbbaale ko foofu, mooy fii ci dëkk bi. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan ne wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yuktab lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni bu ngeen jëlee benn dong rek, saa bu ñu ko jëlee yóbbu ko ca daara ja, waajur wa ak ka ko doon jàngal ak ñooñu ñëpp, nee na Yàlla jéggal na leen àdduna ak alaxira. Kon yéen ñëpp na ngeen màng xale yi jàngal leen. Kon day mel ni waajuru xale yi demoon Dubaay laa jàpp ne buñ doon yedd ñoom la ñuy yedd, ndax ñoo yorut gone yi. Waaye man mii ñu yor ak yow mi ñu yor jomb ngaa def loolu. Kon day mel mbir mi ci ab ñàkk yar la jóge. Bu ko defee itam loolu ñu fa doon def, man jàpp ma ñu lu garaaw la daal lu ñu war a waxtaane, ndax am na fii ci réew mi. Bu dee sëy koo tëkkul am na fi, bu dee sëy ko xat am na ci dëkk bi. Mu des nag loo xam ni mënee su ko wax ci émission, waaye damay jàpp ni lépp lépp daal problème bi fii ci Sénégal la, waaye gisuma ci lu garaaw lu war a ma tax ñu koy wax naar yi, ndax naar yi ñoom defuñ ko, nit ñu ñuul ñoo jóge fi dem ba ci seen réew di ko fa defee. Kon ñoom jàpp naa ne ñoo gën a bon naar yi. Man gis-gis boobu laa ci am. Waaleykum salaam.
Alhamdulilah rabbil alamin. Nit nag du toog ak borom xam-xam te lu mel nii xew ci réew mi, xew ci bitim réew, ci ñaari réew yi fasanti ko di do ay doomi Sénégal def ko te duñ ko laaj. Waaye ñu ñëw sa wàllum liggéey, sëñ Màkka Jaxate, ñi lay laaj ci mbirum nopp, ndax moom yaa ngi ci def yéeme yéeme ba fan yee jàll nga génne woon ci njilaay boo xam ne si indi na polémique ci réew mi. Ndax moom loolu ba mu génneeg léegi maanaam indi na polémique bu mag a mag a mag ci réew mi. Boobu xeetu xam-xam moom fan la jógee?
Waaw, xam nga xam-xam xaw mu bokk ci, te ñun ñëpp jàngoon nañ ci Alxuraan ni walaw fataxna alayhim baaban min as-samaa la xaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu xawmun masxuurun. Yàlla wax na ni ñi nga xam ne bëgguñ maa gëm, bu ma leen dajalee woon ci benn pàkk, ubbi asamaan si ñu jàkkaarloog sawara, nee na dañuy wax ne dañuy màndi, waaye li ñu gis du dëgg. Kon nit ki la bëggut a gëm, sonnuñ ci moom. Gis nañ it ci Alxuraan bi Yàlla doog a wàcc Alxuraan du doon wax ni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen nit ñi, yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi. Waaye ba mu demee ba gis ne am nañu ko gëm, am nañu ko gëmut, buy waxat daraan yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm. Kon ñi gëmut Yàlla waxut ak ñoom. Nopp googu itam bi ma ko génnee, gis naa di bëri woon na ay polémique, waaye la ca ëpp ci ñu doon wax di sama mbokki sëriñ si ak soxor la leen a dab. Te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni isil xasuuda laysa santifaa'i bi fadli man asiri bi tibaahi. Nee na aji iñaan bu fekkoon yonent bi mu toog du mën a jariñ ci moom, ndax añaan ga mooy muur ay bëtam. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon wax ci internet bi ak lu nekk nga di ngeen di ma ko yàq, maa ngi leen di xamal ne li ngeen di wax te man bu dee dëgg la, Yàlla na ma Yàlla jéggal.
Bu fekkee da ngeen di fen nag, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Waaye noob gi daal, li ma ci mën a xam mooy ña ko yittewoo ña ngi ko doon jël te seeni aaju ma ngi ci doon fajoo. Te it wax dëgg Yàlla sant nañ ci, man mi doon jëflante ñoom tamit sant naa ci, te loolu rek laa ci jublu woon. Jërëjëf, incha allahu taala.
Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu sax duñ ca taxaw ndax tax ñu woon a jóg. Sëñ Makkatal Mukarrama, ñi lay laaj ci mbirum élection yi ñu jëf si, ñu mu teel a bëri coow te élection yi ñëwgut, ndax maanaam parrainage beeg yooyu gis nga yiñ ci kale, maanaam mu Yewwi Askan week maanaam ñeneen ak ñeneen, maanaam PDS ak yooyu. Nga gis ni maanaam daal élection yi dafa teel a bëri coow daal. Ñi lay laaj en tant que sëriñ nga xam ne si maanaam da ngay analyser léeg-léeg yi xew ci réew mi, ñi lay laaj boo ci doon addu loo ci wax.
Waa xam nga coow li sax daa mel ni da doog a tàmbali, waaye fa mu jëm Yàllaa ko xam ak ñam ko xamal. Waaye man li ma ci gis mooy njiitu parti bu génn àdduna dana ci am. Xam nga loolu kenn ñimuwu ko wax, njiitu parti bu génn àdduna dana am ci élection yi, te nañ dem, yaa ngi fi, maa ngi fi, di nga ñëwaat fii tourné émission bu soob Yàlla. Kon day mel ni coow li des na daal. Waaye li ma ci mën a xam daal mooy képp ku amul kaarange moom, bu élection yi jàll du la fekk fii ci suuf si ngay dox moom. Loolu moom wër na ma incha allah.
Sëñ Màkka, loolu yéeme na di.
Waaw, day am incha allah, njiitu parti bu génn àdduna day am ci élection yi, te loolu dana am incha allah taala. Waar mi ngi fi ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee rek
Te loolu kee loolu tamit mëne su koo saafara ci wàllu ñaan wala wàllu sala wala wàllu sarax ak yooyu.
Waaye ñaan lu mu mënul amut, sarax rek mën na ko, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ci 52 mbir wala 13 mbir ci Masaalikul Jinaan, ba ca gën a tuuti mooy ku waroon a dee te dund, te nee na sarax da koy def. Kon loolu day mel ni kon amu sikki sàkk ci ne sarax mën na koo fanq, ay ñaan mën na koo fanq, waaye mi ngi aju ci ne nga bëgg ko te ki koy def xam ci ban yoon lay jaar pour defal la loolu incha allah taala.
Ah, loolu nag boo ñu mënoon a junj daal maanaam ci ban anam la, ak maanaam bu fekkee maanaam mbirum xalwatu dana ci laaj maanaam pour réew mi am jàmm. Ndax man gis naa ñoo xam ne si maanaam jàmmi réew mi jaral na leen lu ne. Moom boo mënoon a maanaam tàbbi ay sarax yoo xam ne si nit ñi dañ ko bàyyi xel, ñu askan wi mën koo bàyyiwaale xel ak yooyu.
Waaw, bi ci ëpp mooy nañuy jàng Alxuraan rek, di baril julli ci Yonent bi, te def istixfaar, te bu ñu mënee saraxe lu weex tamit ñu dugal, ndax mel na li des ci at mi sarax bi lu weex la. Lu weex la nag, ki koy saraxe mi nga xam ni mu ko mënee rek mu saraxee ko noonu. Bokk na ci li nga xam ne daal dana mën a tax ni ay wi dana gën a néew daal bu baax a baax incha allahu taala bu soobee Yàlla.
Suñ màkk ba tey maanaam mbirum noob dañ ci taxaw, ndax léeg-léeg da ngay jékki-jékki sëriñ boo xam ne si danaan la mën naa noob ba wax ci nga boole kooku ni te du demee noonu. Ma lay laaj yow tamit façon noob yi ngay noob maanaam, ndax lu nit ñi yittewoo la. Mbirum boole fi réew mi toll nit ñi dañ ko yittewoo.
Waa xam nga nopp dafa am waxtu wuñ koy def, ñaari waxtu, mooy bu jant bi di bëgg a fenk, mooy ginnaaw julli suba, ndax booba day fekk deret ji du tàmbali circuler, foofu koo ci nopp da nga koy jàpp. Bu jant bi sowee tamit day fekk jant bi dugg na, deret dootu dawati, koo nopp da nga koy jàpp. Waaye ñaari waxtu yi bu la rawee mënoo nopp nit ba jàpp ko, te ñu bari ci ñiy nopp dañ dul xam heure boobu moo tax. Waaye nit ki boo koy nopp suba teel nga ko mën a nopp, wala ginnaaw tàkkusaan ba timis, nga xam ne fekk na jant bi dem ba waxtu woo deretam doxatul, waxtu woo koo ci takk directement da nga koy jàpp. Waaye bu la waxtu woo rawee mën a nopp kenn ba jàpp ko. Léegi loolu nag boo ko xamul daanaka ci coono ngay dëkk daal, te ñaan mu nangu da lay xaw a jafe ci côté boobu bu soob Yàlla.
Léegi ba tey sëñ Màkkatal Mukarrama, léegi bu fekkee ki nekk Espagne la, man damaa am ay xarit yu bari yu nekk Espagne ak France ak yooyu, ñu nga xam si dañuy bëggantee ki tubaab, tubaab yi wan leen ginnaaw, ay góor lañ nag, du ñuy jigéen. Léegi ba xam maanaam noob gi dañ ko mën a jëfandikoo wala?
Waaw, dañ ko mën a jëfandikoo, waaye booba itam du jëfandikoo Alxuraan, ndax ginnaaw ñoom ay yéefar lañ, te innamal musrikuuna najas fala yaqrabu masjidal haram ila axiril aaya. Aaya ba la ci Yàlla wax ñu ñëpp xam nañ ginnaaw ab yéefar mënut a jige jàkka, kon Alxuraan waxi suñ ko. Kon boobaa bu ñu koy nopp ci beneen anam la ñuy jaar, lu mel ni ñu fas ko wala ñu def ko ci loo xam ne ci xeeti mala yi, lu mel ni kawaruk till mënees na cee nopp ab tubaab, lu mel ni kawaruk xaj, lu mel ni muus mu ñuul, der bi jildul aswad bi mën nañ ci nopp tubaab ba mu topp la comme xaj. Waaye Alxuraan nag nga jëfandikoo ko ci ba noppi tubaab lu xaw a jafe la, ndax ñàkk gee sell moo tax daal, moo tax ñaari yu ñu ñooñu boo leen di noobal da nga koy jaar ci beneen méthode, waaye doo jaar ci méthode boobu bu soobee Yàlla.
Léegi bala ñoo génn ci diaspora bi ba tey, ñi waxtaan ci mbirum kayit, ndax moom lu leen yitteel la wax dëgg Yàlla, ndax dañuy taataan seeni bëgg-bëgg. Lu leen yitteel la mbirum kayit, ndax da nga ci yëngatu?
Waaw, waxoon naa ne képp ku ma gis sa loxo, maanaam sa tenqul ndeyjoor li, bu ma ko gisee rek wax la sa sarax, boo ko génnee foo mën a jar da ngay am kayit, du jar sax ñu lay jox ay ñaan ak yooyu. Waaye buñ gisee sa loxo ndeyjoor rek boo ko photo yónni ñu ko, dinañ la wax ne la nangam ak nangam boo ko defee bu neexee Yàlla suñu borom di nga am kayit, te doo génn weer wi la ko jox ci kàttanu Yàlla. Loolu moom li ñuy garanté la insha allahu taala.
Mbirum football nag ndax la nga ci yëngu?
Waaw, dañ ciy yëngu, waaye boobaa kooko day foto tànk ndeyjoor bi daal ma koy jox, ndax ku ne xam ne ne football ay tànk koy def. Kon booy ñaan nit ki doo ko jox lu muy songo, waaye lu muy def ci tànk yi nga koy jox. Loola nag maa ngi moom lay doon lay concerné ginnaaw buñ jokkoo, waaye lañ lay defal ci ay tànk lañ la koy defal, kenn mënta fexe ba doo dugal bu soob Yàlla. Loolu kenn mënta fexe ba doo dugal ak maxi boo mën a fubal, loolu moom leer nañu insha allahu taala.
Ba tey maanaam sëñ Màkkatal Mukarrama, dese nañoo déggante ci question mbirum football xbet ak yooyu, ndax ñi fa nekk dañ ci teg xaalis bu bëree bëri mbokk Sénégal yi.
Loolu moom amu ci xam-xam moom, loolu moom loolu amu ci xam-xam moom, ay parfait ak yooyu.
Sëñ Màkka, kon du ñaan ci xeetu carte yooyu?
Non, yooyu ëmb ci xam-xam. Bu dee daal suyóor buy fubal, bëgg a am contrat bu baax, wala nga bëgg di dugal wala yu demee noonu, moom dañ ci ña amaa nag di la wax ne la kii moo dugal wala kii moo kii, yooyu moom amuñ ci xam-xam moom.
Waaw. Déet, pas kuy dugal sax sëñ bi. Moom léegi ni ko nit ñi defee, xool ñaari équipe yi kii, ñu woo sëñ bi ne ko sëñ bi ban équipe bay gagnant.
Loolu Loolu amu ci xam-xam moom.
Loolu doo ci yëngu? Ah, kon nag mbokki diaspora bi, yéen a ko déggandoo, maanaam ñoo ngi jégalu ndax buñ toogee ab sëriñ, lépp lu ñuy laaj mooy lu ñor askan wi, te yéen ñi ñu nekkal foofu ñu nekkal leen fii. Buñ sañoon képp ku ñu leen di jox maanaam lu mu ne mën na ko, loolu ngeen koy woo ci ngeen koy contacter. Sëñ Maka Jaxate nag maanaam moo ngi fii ci Yoff Apecsy, ci boori hôtel Via Via. Bu dee Touba moo nga nekkee maanaam ca boori héliport ba, fa la këram nekk. Léeg-léeg nga mën ko fekk ci Daaru Minam, ca boori pencum Daaru Minam. Yaakaar naa foofu mooy adresse yi gën a wér. Sëñ Maka, ba tey ñuy laaj ci mbirum bayre, ba xam da nga ci yëngu.
Waaw, xam nga bayre moom bu fekkee ni da nga koo bëgg dëgg-dëgg, yaakaar naa mënoo maa romb di dem seeti keneen, ndax bayre biñ ci def bayre la boo xam ne boo ko sangoo 18 fan te sa tur du wër Sénégal, loolu munta nekk. Bu fekkee international la, yaa xam bayre bi ay maxal la, ay daraja la. Am na boo xam ne fii ci réew mi ngay yem, boo bëggee doon international tamit kazalika. Waaye képp koo xam ne jëflaat na yow ci bayre, munta ñàkk nit ñi dégg la. Waaye suñu bayre day ànd ak kaaraange, ndax dañoo wax ne siiw du jàmmi borom. Kon nit ki balaa nga koo jox ubbi ko, da nga koy aar ba defar ko loo xam ne kenn du man ci moom dara, nga doog koo jox càngat ya nga koy jox. Waaye bu fekkee defal nañu ay bayre te amoo kaaraange itam, ci musiba la lay jural. Waaye képp ko bëgg ñu dégg la ci àdduna bépp ba nga jaaxal say mbokk, boo ma rombee fii ma toog, jàpp ma di nga mën a daje kenn ku la ma defal loolu. Man loolu laa gëm bu soobee Yàlla.
Sëñ Màkkatal Mukarram, daanañ gis maanaam ngay liggéey benn xeetu gàllaaj goo xam ne si dañ koy ràngoo, mu mel ne maanaam dañ ko daan liggéey tama. Nga tànn isobe lu bëree bëri, ñi ñëw nag tey ji fekkuñu ko fi. Ñi lay laaj ba xam da nga koo liggéey tul wala tama gi maanaam heure bu ñëwee day jeex wala.
Waaw, day jeex tàkk, ndax maam ñi koy jël te yàgg koo xam, xam nañ ma. Maanaam mooy tama goo xam ni boo soxloon dara ci président, boo tuddee turam fëggu ci tama gi, boo demee mu jox la ko. Kon kooku loo laaj mu jox la lay tudd. Mooy tama goo xam ni kenn du ko takk di ñàkk. Mooy tama goo xam ni kenn du ko am ne ci famille te doo fa sut. Mooy tama goo xam ni doo ne ci société takk ko te maanaam amoo la nga fa bëgg. Mooy tama goo xam ni boo nekkee ci mbooloo ñëpp dañ lay diglu. Moo xam ab musicien nga, wala nga doon ab waqat, wala ngay kuy téye micro, tama googu dafay baax ci yow. Moo xam mbëru làmb mi nga xam ne daa bëgg di ami victoire, wala commerçant bi nga xam ne mi ngi ci marché bi di daanu, wala mu amoon mu yàqu, wala ñu déjjiti ko, wala ñu xabtal la ba nga jékki-jékki def abandonnement de poste, mooy bàyyi sa liggéey wala nga bàyyi sa néegu sëy. Tama googu daf lay aar, day dox sa diggante ak lépp lu war a ñëw ci yow di la yàqal. Kon mbiréng ci yoo xam ne ni mënee su ko leeral ci émission bi, waaye daal li tax fekkoo ko fi daal mooy dafa jeex moom, waaye képp koo bëgg mën nañ la ko liggéeyal. Loolu daal mooy li ñu ci mën a tontu, insha Allahu taala.
Ak sayakom sëñ Màkka, man gis naa maanaam tey ji biñ fi ñëwee nga dalal ñu, nga génne ñetti façon seetin. Bii ci suuf la, bii gis nañ nga bind ci kayit, benn bi ci ndox. Léegi loolu day wane ne nit ñi bokkul fi ñu nekk la, wala ñëpp ci biir Sénégal mën nga leen seetal ci ñetti façon seet yooyu?
Waa, xam nga dafa am lu jiitu loolu, mooy la ñuy wax tabia. Xam nga nit ki kenn mënu koo seetal te xamoo tabia am ci ban tabia. Léegi foofu tamit dina am lu ma fi leeral, mooy ñenn ci sëriñ yi dañoo wax ni nit ku nekk ci benn tabia ngay bokk, benn nga bokk ci ndox wala nga bokk ci suuf wala ngelaw wala yu demee noona. Man weddi naa loolu, ndax Jalaalu Diin mooy Imaamu Suyuti waxut loolu. Imaamu Suyuti nee na ñeenti nature yëpp mooy nekk ci sa yaram. Bi gën a not nag boobu mooy xool na ngay mel. Maanaam nit ki waxuñu la seetal ko xam ay liggéeyam ak yooyu, waaye seetal nit wax la daa xees wala daa ñuul wala daa gàtt wala dafa njool wala wax ji daa bar wala daa bëri fitna wala daa gaaw a mer wala daa bon wala fenkat la, man dama koy génne ci seet te la ma wax daray neen du ca nekk. Kon natiiru nit ki nga xam ko mooy nga xam jëmmi nit ki dëgg-dëgg mooy kan. Su boobaa nga xam ban bis la juddu, xam saraxam, xam bisam, xam heure am, xam wan waxtu nga koy ñaana, xam colam ak couleuram. Mbir a ngi ci seet yoo xamante ni buñ toogoon fii di ko wax suba ba ngoon du mën a jeex. Tiim nit ci bàmmee la xam mi ngi ci jàmmam déet, kooku seet da koy génne. Jalaalu Diin moo ko wax, nañ dem ci téere ba Arrahmatu fi tibbi wal xikma, da nga fay fekk loola. Kon seet moom mooy li nga xam ni kenn munta ñaanal nit te xamoo lan mooy seet. Kon képp ku ko xam nga ñaanal nit mu sotti, lu yomb lay doon comme naan ci ndox. Loolu lañ ci mën a leeral insha Allahu taala.
Suñu Màkka nag duñ toog ak yow ba jug te laajuñ ñu la li nga mënee dëgg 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 dëgg, muy mbirum góora. Ndax moom wax dëgg Yàlla ñëpp d'accord nañ ne moom mbooleem sëriñ bu nekk Sénégal yaa ci man. Loolu loo donn la wala loo jàng la?
Waa, jàng am na ci, waaye nag dafa am benn sirr boo xam ne mooy imrul xëy si ñun ñëpp jàng nañ histoire am. Ku doon sëy ak 100 giléem ba giléem yëpp daanoo nga des ak sa ngóora, kooku am nga ngóora yaakaar naa. Sekeer ba mu yoroon nag ñi ngeeg moom foofu la ñuy gàttal. Képp ko soxla nga contact ñu defal la loola insha Allahu taala. Bu 100 jigéen ñëwoon fi nga tëdd ak ñoom ñëpp danañ àgg te yow nga taxaw ni jodd bu soobee Yàlla. Loolu lañ ci mën a leeral.
Kon nag waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Màkka, ñu bàyyi la maanaam nga tàggatoo ak mbokki réew mi.
Waa, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Yàlla defal ñu ak dégg ak topp, te lu ñu fi wax lu ciy jëriñ Yàlla boole ñu ko, lu fi ak dëngate Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.